Waaye li man bokk na ci li ma jàngat fii mooy immunité. Mooy wàccee sa bopp.
Wàcce sa bopp.
Wàccee sa bopp, wax na ko léegi. Moussa ni mu toll. Ku xam fa yonent nekk, nga xam Cheikh Ahmad Tidiane wax Jawaahir Maani.
Wallaahi.
Nii waliyu bokkul ak yonent.
Wallaahi, wallaahi.
Nii yonent mi ngi mel ne picc may naaw ca kaw. Picc may naaw ca kaw. Waliyu nag mi ngi mel ne xorondoo bi ci suuf, bokkuñu.
Allahu akbar.
Loolu dafa mat sama genre yi réer dañu war a dégg loolu.
Wallaahi.
Nekk Sénégal fii naan Mansour Seck mi ngi naaw ci jaww ji, mi ngi dox ci géej gi. Bëgg maa dennale ak koo xamante ne yonent la woon.
Wallaahi.
Loolu lu mat a bàyyi xel.
Jegewuñ sax saxaaba yi sakkantuma.
Ma ngoog. Léegi nag yonent boobu ku mel ne Moussa wàcc ba war a seeti ku mel noonu. Ku ne dégg na fi mu ko jaarale. Loolu jàngat naa ci lu yonent bi wax ni man tawaadaa rafaahu llahu. Ku bëgg am yëkkati ku Yàlla, na nga wàccee sa bopp. Te ku Yàlla yëkkati dootoo daanooti. Moo tax ñun dañoo xamul, moo tax. Dañoo xamul moo tax ñuy xëccoo. Bu ñu xamoon du ñu xëccoo. Bu ñu xamoon du ñu maa fi nekk. Bu ñu xamoon doon ni man rek maa am, doon ni man rek maa xam. Wàccee sa bopp rek.
Wallaahi.
Am yëkkati Yàlla, bu la Yàlla xasee yëkkati, yëkkati day am constance. Day am constance, mooy dootoo wàcc mukk mukk mukk. Loolu kon jàngat naa ko ci xisa bi. Ñaareel bi ma ci jàngat mooy xidmatul aalim. Wax na ko léegi.
Mooy lan?
Liggéeyal boroom xam-xam.
Wallaahi.
Liggéeyal boroom xam-xam. Boo xoolee, wax na sànq ci Yusha ibnu Nun. Yusha ibnu Nun mooy xale bi nga xamante ne moo àndoon ak Moussa, mu yoral ko jën wi. Dégg nga, ba mu ne ba dem ba à un certain moment, Moussa laaj ko, mu ko fàtte naa ko.
Allahu akbar.
Fàtte naa ko.
Wallaahi.
Foofu it dina fi jàngalaat, professeur. Mooy Moussa it xam na ki mu àndal kan la. Xam ne am na yërmande ci ki mu àndal.
Wallaahi.
Mooy ki nga yilif, nga yërëm ko. Ba mu ne ko ma ansaani illa sheytaanu an adkura. Seytaane moo ko fàtteloo ba ma fàtte ko.
Allahu.
Bu ko mënoon na kaa dóor, moo na ko dàq, moo na ko éloigné, moo na ko ajourné, waaye dafa ne ko dafa ànd ak moom rek ni ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Te foofu tamit jàng.